Yu bëgg a siiw, yu bëgg a siiw,
Tana
Ah maître soxor na.
bëgg a siiwal seen bopp ci turu sama client muy Adji Sarr.
Maître ñi moom ñoo la gën a siiw moom. Ñoo la gën a siiw de.
Ñu ne ñu ngi jouer théâtre, amuñu inspiration cuune, ñu jëm ci koor. Ñu ne ah li xewoon yooyu xewoon lan la? Ñu ne histoire Adji Sarr di sama client, muy histoire bu daw yaram. Adji Sarr nettali ko.
Bi mooy
Danga ko bëgg a nettaliwaat na ko yow.
Mu nekk histoire boo xam ni xale bu xamul dara,
bi nga bindoon daal moo ko bindoon.
Dëgg la.
xamul leen, ñu koy raay borom sikkim ba dugal ko ci mbalka mi,
Maître tey yaa ba ñu yëf fitna.
Waaw.
ne ko ba jox ci mbalka mi, naq aji waaji ko ci karo yi,
Aj di ko dañ ko doon raay. Naaxa.
Ah
mook aji ca karo ya, ca karo ya, ca karo yi, bërëng bërëng, bërti bërti, baraj baraj, barax barax, ca karo ya, ca karo ya, ca karo ya, ay yoon yoon.
Ndeysaan.
Muy histoire bu daw yaram. Aji boo ko xoolee ba bopp bi fii amul karaw ndax karo ya,
Ndax karo yi ndax karo yi ñu ko doon tëral.
waaw, karo ya.
Ah, moo ko.
ay maître yow maître rafetala sa laat.
Lii lépp nag xew, sama client chaque jour ñu koy defal muy jooy di xalaat viol ni mettee. Nga daal di taxaw,
Ah da nga cee xam dara.
Lu ko expliqué.
Viol ni méttee.
dañ ma ko wax ne
Yow danga ko expliqué yow it nag bàyyi ko bàyyi mais sooy bu
Ah moo ne dañu viol ni méttee.
ay saram
Non sukkaa dañu viol ni méttee.
bàyyi ko mu continuer xam na ci dara. Mais sooy bàyyi rek mu continuer léegi ñëwal.
viol dafa mett parce
Waaw yaa ko
Waaw.
que viol da nit ki day bañ
ah.
Te dafa bañoon.
di aañ i
Mooy.
Ah day wax ah.
ay i a i ay
Di wax ay boo xam ne dañ ko ne dama wuti preuve.
Aha.
yaay woy wi sama ndey, ah bàyyi ma, wàcc ma, yaa ngi may gaañ yëpp ci biir,
Ooy. Ci demal wuti
Nga
n'est-ce pas?
preuve nga demaat.
lépp ci viol bi.
Loolu dese naa metti.
Yëpp ci viol bi. Ginnaaw bi loolu yëpp amee nag, sama client tëdd di jooy, am ñu ñëw di ko foyee, daan ne dañuy jël histoire bi ak ay faux témoignages yu ay nit doon wax, ñu ne dañuy jouer loolu théâtre ngir nasaxal sama client.
Moom Adji Sarr. Image am. Dëgg la.
Loolu mu ko seetaan, xale bu ndaw di jigéen, yéen a waroon njëkk jóg yéen jigéen ñi, daal ne lii du fi dawee, lii du fi amee.
Dëgg la. Xamul dara.
Man waxuma bali kumba ak bali balil kumba balil ak Sàmba kula, na théâtre bi arrêté, parce que il faut qu'il arrête, parce que l'information a déjà passé que ni Adji Sarr la.
Dëgg la.
Bali kumba bali du Adji Sarr. Même buñ daggee Adji Sarr turi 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 Adji Sarr, histoire bi laa ne na arrêté pour kenn jouer.
Da nga bëgg a wax ni série bi bu ko kenn dawal dara dawal ci benn.
Waaw, benn télé bu ko dawal Sénégal laa yow.
Ah.
Waaw, Sénégal yemale ne ñoom télé yëpp woo na leen, ne xam leen ni ngeen defee, woo ustaas yi, réglé ustaas yi, ustaas yi dañoo déréglé woon di dugg ci kii.
Waaw, li wax nga bëgg a arrêté loo série bi mère ñii jël seen xaalis wut seen ay partenaire nga bëgg a taxaw tey ne ah.
Sénégal woo na leen. Sama yoon ci seen xaalis, sama ngañ ci loolu, lekkatu tool
Ah loo xamal.
Yow léegi mbaraaneuse bi ñu ci wax ak li nga xam ne moom moo di masseuse beeg yooyu ñoom seen góor gu ne mu romb ko oyof sër gi, xanaa loolu yow moo la metti ci wax ji.
naqariw la. Sa client ñu ne dafa oyof sër, te chaque jour ngay nekk ak moom mu lay wax ak kii, ñu ne borom ko oyof sër kii moom ngay nekkal,
Te yéen a nekk toujours.
ñi ngay dakkal.
Dëgg la. Surtout
Dama xam Adji Sarr muy ku jigéen ju jub, jigéen ju correct, jigéen joo xam du sigi sax xool nit,
non moom Adji Sarr.
Ay
Ndeysaan.
du sigi xool nit, day muuru, sol sol gu yiw.
muy muuru. Ah,
Xanaa léegi lay muuru.
Nee na ma
naa lu bees la kay.
benn yoon la ma sa seetaan fóon
Ah,
fóon, maanaam ku ñu fóon biisu ko. Nee na bis boobu dafa daw jooy jooy
kuy ci kuy maase, ci kuy maase.
Yow bërëb ba mu nekkoon xanaa xamul Sweet Beauté nam ñu présenté bërëb ba nga ne musul gis foon.
raay laa raay.
Maître nag mën ngaa bind scénario de.
Yaa ngi tappale de,
Yow est-ce que balil kumba bi bindoo ko?
Léegi moom est-ce que moom sax bindul scénario bi?
yaa ngi tappale de.
Est-ce que bindoo Balin Kumba bi bindoo ko?
Waaw balil kumba bi est-ce que bindoo ko?
Jox leen ko hors antenne te kenn yëgu ko.
Ah ñu trahir la doon ci leneen nga mer. Est-ce que bindoo ko? Jël ko ranteen rek.
En tout cas li am solo te leer mooy petit artistes yi, muy les petits comédiens naa leen yóbbu ci
Waaw. Ay petit comédien ñëw di ay
Comédien
yoon. Non,
comédien yu mag.
ñu di ay comédien yu mag.
ce sont des petits comédiens. May ma ban comédien bu mag, comédien bu mag, acte bu mag.
Yow nu ci num tudd sax borom kooku noonu.
Ma ne comédien bu mag,
Kan la Cheikh Ndiaye.
Waaw.
Cheikh Ndiaye waaw.
acte bu mag.
Waaw
Bu ñu fekkee
Ak Gora Gueye. Gora ñaan Gora ñaan.
ak waaw. Waaw, góor ak ñaar ñoom ñoo ko joué.
ñoo idée zéro, bëgg jël idée jàmbur.
Saa neex na.
Saa ne saa neex léegi bi mu demee di wën bari ko di jaar ci ñoom njàng ko, ñu koy yenoo ko yenneeku pour mu am bës.
Ak Cheikhouna.
Moom ba wiiri wiiri jeexee la na sax may ma may saa neex. Waaw, émission bi jeex na.
Yow daal li nga wax ni que mooy série bi bu ko kenn teg ci télé bi.
Du daw, du daw ci télé, du daw ci internet.
Ah, da nga leen di fay.
Léegi lu tax série bi ngeen defoon nag ñu continuer di ko rediffuser ba léegi ci site boobu leen jëloon? Parce que mooy bi ngeen njëkk a def yaak moom.
Booba la Loolu sérieux.
Ba léegi mi ngi dawaat.
Loolu wax.
Waaw, loolu sérieux.
Sérieux la kay, di nga ko
Waaw, damay laaj question la.
Da nga yebaate wala lan interview, loolu sérieux la, kii dafa dof wala lan?
gérer moom.
Waaw, damay laaj rek.
Xanaa xam nga yow xamoo dara ci kii.
Ajaratu loo am loo koy laaj.
Léegi mi ngi daw ba léegi, lu tax muy daw?
Alors ça
Toujours mu ne ci dëkk bi naan bañ ma defee léegi def nañ ma ko, xaw ma ñaata lañ ma ko def.
waaw.
Lu tax ngay nangu muy daw?
Waaw, mais ki ko fa dàqee buñ ko fa dàqee du taxaw ci wax ne ko fa dàq alors quand même. Ay Sarr yuuxu na ba sonn.
Jërëjëf. Yow sa heure sax jeex na.
Ndaw si waa ji takk écouteur naan dégg ma dara, jëkkër ndaw si takk écouteur wëg maan ba xewee ga ndaa xam kañ jëkkër ndaw si
Kan moo takkoon woog man? Jëkkër ndaw san.
Borom salon bi lay wax.
mooy ki nekk ci si naa dama dégg ma dara, nooy déggee dara, takk wëg maan xew bu yàgg déglu reggae Bob Marley dem Chrysler xam nga bu takk wëg maan yor wëg maan takk ko di déglu reggae ah xam nga lu ñu waxul wëg maan ah reggae man reggae is one ah di déglu Bob Marley ah nooy déggee alors
Jërëjëf. Loolu do ah da illa yow yaa ngi leen di taxal de. Reggae man la di déglu Bob Marley. Ah yow très bien. Kon moom koy merci. Moo ko
ah yow fexeel nag ba yaa woowaat xam nga ni nga defoon ah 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 yaay waxaat yaay waxaat di leeral di ubbi di xëcc di ñoddi weeru koor wi
yow yaa ko wax. Yow yaa yow yaa wax yaa ni yow yaa ko wax yow mi yaa ko wax. Eh oh.
comédie mais aju lañu yóbbu tribunal wa gan ah tay nga dee.
Ay waay. Ay waay
Jërëjëf.
Man maître boo ko dalalee damay génn plateau bi.
Nu kii yaa Yàlla dëkk la bu yaa.
Yaa de dina am deuxième yaa.
Jërëjëf. Mu nekkoon Maître El Hadji ñu dégg ay kàddoom. Ji nuyu ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne rek moo di wàccee Sky benn dëkk ñaari gaar, di leen nuyu di féddale suñu kóllëre ak ñoom, surtout waa Mbour Géej sama temps ensemble depuis zone résidentielle mu ngi muy nuyu dina bàyyi xel lu bare ba di leen ñaanal jàmm. Donc dañ koy dalal ko nga xam ne rek moom moo di Cheikh Ndiaye Zozo.
Ah, Jojo.
Waaw, borom solo yi devant.
D'accord.
Cheikh, nuyu nañ la.
Jaajëf, maa ngi lay fay di la nuyu di kontaan.
Sa macc tuñ yi nag bu ko fi macc tey.
Soxna si, maa ngi lay sant di la gërëm ci invitation bu am solo bi.
Waaw. Aha.
Di gërëm ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi ci plateau bi quoi.
Fekkee tig la.
Oui.
Ah, macc tuñ moom tey moom sarax ñu rek bu mu ci am parce que nee nga sa tuñ la. Xam nga da nga ne tig la loo tàmm rek quoi. Di macc
Mete kuy lekk màdd.
yow kuy tàkkam
Màdd lay lekk.
Kii moom koor gi ba dina am koor, dina am koor.
yow Cheikh, xam nga nag da ngeen fee amoon yéen buzz ndax wiiri wiiri bi ngeen daan def. Léegi wiiri wiiri amatul rek. Ngeen bëgg a def ci wenn nit koo xam ni dafa
Eh.
Cheikh, lu
Waaye
Mën na macc bi.
tax ngeen def li nga xam ne rek moom moo di tey Adji Sarr buzz bi dafa wàññeeku xanaa tig bi bàyyi ko.
waa xam nga ci Adji Sarr boo gisee dafa nekk lu am solo
Ah ah ah
parce que lii ci ëpp solo
ah
mooy xalaat la bu ñu xalaat pour fexe atmosphère bi ñu fexe mu détendre pour atmosphère bi problème bañ a am.
ma ci tuñ bi mën naa ñàkk. Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci kaw loolu ñu xalaat gis ni dañu war a jouer ci Adji Sarr. Yaa ngi dégg?
Mission bi la ñaar. Lii ngay def nii pour lan la?
Ay waay. Waaw, parce que da koo tàmm. Tigam la.
Tig la quoi.
Ah, tig bu mu tàmm la, loolu la wax.
Nekk xale dama daan sàcc soow muy takk ci côté laa ko tàmm quoi. Oui.
Waaw.
Léegi nag Maître El Hadji Diouf porte plainte ñu, mais ñun ay artiste lañ.
Déedéet, macc bi mën na.
Yaa ngi dégg? Ah,
Suka wuy ko.
artiste lañ quoi. Artiste dafa am pour interpréter li nga xam ni mooy xew ci société bi.
Dëgg la.
Ah,
Ah.
Thiès moom ku nekk fem quoi.
Ku rek feemam mais yow ah.
Li moo tax Iran danaan
Yow mais waa ah kii loolu lay def.
Iran.
Iran noonu lay def waa. Mais yéen série bi dañ ko joué ba pare.
li dul dara. Waa série bi am na fin,
Loo xam ne lu ñu joué la ba pare, loo xam ne dañ ko def ba pare. Ñu wax ko ba pare, yow nga ñëw ngeen ñëw defaat loolu.
am na fin, bokkul ak Adji Sarr bi ngeen gis. Série bi am na fin, mais bokkul comme bi ngeen gis yéen.
Fin bi lan?
Mais am na beneen Fin bi da nga koy seetaan pour xam ko, du ma nettali fin bi.
Comme nan? Dama ko seetaan parce que intéressé wala.
Ah, kooku sa bëggañ la, kon loo ma invité?
Man de dama koy laaj lan moo tax.
Noo tudd, noo tudd, noo tudd?
Man la maa jigéen.
Ma jigéen Diop.
Waaw, man.
Foo dëkk?
Bu ma Bu ma charmé sa tuñ yi ngay macc nii, man xooluma la de, dégg nga dama.
Foo dëkk ci Thiès yow boy? Foo dëkk ci Thiès?
Dama bëgg nga déglu ma.
Foo dëkk ci Thiès baay?
Bisu bisu nga may charmé. Du dëgg.
Foo dëkk ci Thiès?
R100 laa dëkk.
R100. Jaay fa.
Waaw, léegi.
Foofu amoon naa fa benn laxas quoi. Ma yeggaleel booy.
Déglu ma.
R100.
Déglu ma.
Oui.
Dama ne lu tax ngeen teel a daw yéen, affaire tapet ngeen def, parce que dañu leen porter plainte rek ngeen ne da ngeen.
Régleel say wax. Yamal nga naan ma lu tax nga tag, régleel ni ngay waxee la.
Teel a sàkki.
Régleel ni ngay waxee.
Waaw.
Alors.
Ah waaw, Zozo xëy na de.
Théâtre.
Mais léegi tontu ma. Lu tax ngeen teel a daw changer seen.
Waaw, ñun artiste lañ, xamuñu histoire. Bu ñu songee dañuy arrière. Wala boog parce que ñun dañu jóg pour bégalaate. Jóguñu pour merloo nit ñi wala déedéet.
Mais seen yeete bi dafa ñaar, dafa tey bi pare da ngeen a daan da ngeen.
Waaw soxna si, ça dépend ci ni nga ko gisee. Foo dëkk Thiès?
Benn waaw.
Ah oui.
Man benn dëkk ñaari gaar fan.
Yow foo dëkk yow?
Man maa ngi.
Ah yow waaw, sa maam moom moom foofu yëpp tey.
Waaw, loolu am na Girital Mbaye moom.
Moo ko jaay quoi, bibi waaw, moo jaay zone boobu yëpp.
Yow bàyyi ñu sa tur ñoo ngay macc noonu.
Di charme waate.
Di charme waate, ñun ñii ñun intéressé waxal.
Yow am nga borom kër ah?
Bu baax. Madame Samba la.
Madame Samba, d'accord.
Waaw, man de li ma ko bëggoon a laaj mooy dafa mel ni
Moom amul béti moom xamante ngeen moom amul.
Waaw, ci loo jàpp?
Dara.
Ah, ci loo jàpp nag yow invitation yow de lu la fi indi.
Booy noppil. May ñu.
Yow da nga ko bëgg a poser question.
Parce que yow bu dee dafa am looy laaj nga laaj quand même.
Waaw, dama doon laaj. Dama ne yéen ni ma leen gisee kon bu Adji Sarr xewul woon ren moom, kon yéen amu leen lu ngeen jox nii.
Toog nañ xalaat, amuñu idée vraiment. Toog ñun ñëpp ñu si ñu ne bon nañ ko dóor ci aji.
Ah lii
Loolu quoi, ñun nag vraiment depuis wiiri wiiri.
Waaw, amatul.
L'affaire yi jeex quoi. Booy kii ñu ngi ñuy bëgg a rey. Booy théâtre kat yi ma yeneen maison yi. Ci lañ gis ni dañu war a jouer koor, ñu toog xalaat gis ni histoire bi dina am buzz.
Mais xam nga lan la.
Ñu ne nañ ko def.
Bande annonce bi may na leen buzz, mais fi mu ne buzz bi yàqu na.
Waaw.
Kon jeex na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Merci Cheikh. Merci Zozo. Waaw, merci beaucoup. Mu ne ko waaw nii la ko neen da koo tàmm parce que tig la ci moom.
Man koy boole li bokkul nag.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Zozo Cheikh Ndiaye. Ñëw ci li nga xam ne rek moom moo di Nepal musical. Tey li mu wax nag.
Ñi ma jaayee tiitar.
Torop jàll na, jàll na torop. Di leen jox rendez-vous suba incha allahu rabbi ci beneen Nepal musical.
Jaajëf. Waaw, ñu rappelé ni nag à partir de demain incha allah émission Taku Show 16h lay démarrer fii ci seen télévision Walfadjri, ndax mois de Ramadan oblige, donc programme yi day xaw a chamboulé un peu. Donc incha allah rabbi ñu fàttali aussi oustaz Adi ak oustaz Assane ak ñi mu àndal, suba dinañu ubbi tafsir bi, tafsirul Quran, suba incha allah rabbi fii ci seen télévision Walfadjri comme ni ñu koy amalee chaque année. Donc mi ngi noonu, ñu jaajëfal ñu jàpp ci émission bi, Ablaye Diallo, Keba Thiam ak Babacar Lo le jeune, Babacar Diouf également ak ñoom Pape Gora ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Merci beaucoup yéen ci jàpp ak Jacques Gabriel Prera, Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top, Chéri Zeyda, nuyu nañu la bu baax a baax. Massa Ndiaye foofu lee ca Columbus Ohio, Chéri Anta maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mara ba El Hadj Mamour Mbaye mi ngi lay nuyu bu baax di kontaan ci yow. Ay ca ñu bu nu randoo léegi nag Ndeye Coumba Diop kan dina fi teew jox leen journal bi en wolof. Ñun ñu dellu si ci kattanu Yàlla suba incha allah.